Association des imams du Sénégal.
Moo nekk nii toog.
Nee na moo nekk nii toog.
Waroon ànd ak yeneen ñeenti imam ni moom.
Nee na waroon naa ànd ak délégation bi ci bokk ñeenti imam ni moom.
Mais actuellement ñu ngi def benn émission à la RTS.
Nee na actuellement ñoom imam yooyu mu waroon a àndal ñi ngi def benn émission à la RTS.
Waaye ñu ngi ñëw.
Waaye nag ñi ngi ñëw.
Waaw, donc wax ji.
Nee na wax ji, mais micro yi mën na ko jël directement, jarul jottali, day gën a gudd rek.
Léegi ñu ñaan leen rek ñu def waxtaan bi ak objectivité, ñu bañ a dévier li tax tey ñu war a toog waxtaan, parce que base waxtaan bi mu ngi jëm ci sama doom Wally Ballago Seck. Dañoo tooñ Wally, tooñ famille bi encore. Ñu ne bii yoon nag du ñu bàyyi noonu mu jàll, ndax lu ëpp nag dafay tuuru. Ma dawal tuuti rek histoire tuuti kii loo xam ne yàggul dara. Am naa fi sama doom bu tudd Seydina Alioune Seck, mu ngi woon ca Italie, nekk dans une grande école de formation de football ca Novara. Ñu bëgg ko lool, mu am fa chance lool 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 lool. Sama coowal xaalisu billet yooyu mu tombeek moom mu ñëw vacances, mu am ay xale yu ñu jàpp ñu yore ay quelques faux billets. Ña ko doon enquête ne ko tuddal doomu Thione Seck, mu tudd Seydina Alioune. Téye nañ ko fii ci prison bi pendant 2 mois te benn imam waxu ci. Équipe ba envoyé seen avocat mu nekk ñëw ko xonq coy taxaw ci télévision bi ne c'est impossible, mënul nekk moom parce que bés sangam mu ngi woon ci entraînement ba. Génne kayit yi, génne passeport bi, génne jour bi mu jógee, bi mu embarqué ba ñëw Sénégal. Terewul téye nañ ko 2 weer ba mu neex leen ñu bàyyi ko sans dara. Yàqal nañ ko équipe am, yàqal nañ ko carrière am, te kooku Thione Seck moo ko jur. Te dégguma benn imam bu ci wax. Te le mal est déjà fait dans la mesure où kooku 2 ans avant mu ngi woon Italie bi coow li am ak fekk ko fi. Alors ba comme ça léegi ça se passe comme ça rek, ndeysaan, bon, mbasa mbasa gi saay. Et c'est dommage que loolu ñun ñu ngi koy dund. Alors bii dañ ne famille bi dañuy porter plainte parce que imam day màndu. Imam balaa muy wax war na koo leer, te Yàlla kenn du ko fonto, te di nga wut tiyaaba ba bàkkaar fekk la ca. Imam bi wax na loo xam ne wóoru ko, mënu koo waat, kon jarul woon muy dugg ci boobu débat. Man du ma jur góor jigéen, man juruma góor jigéen. Fenn rek lay jéggalu nit doomu aadama yi, ndax nit da ngay juum. Sama xol moo metti woon rek ma am lu ma wax, te loolu maa ngi ciy jéggalu doomu aadama yi, parce que loolu boo ko xoolee sax méngoowul ak man, dafa mel ni mooy maanaam waaye kay nga mooy Yàlla. Mais wax boo gis nag da nga koy jàppe au sens figuré wala au sens propre. C'est juste loolu la. Kii nag dafa nekk nit ku baax, ku yiw. Dafay ñëw démb, avant muy ñëw it chaque jour mu woote ba ñu xamal ko ne démb mën na fee agsi. Bi mu ñëwee ñu woo Waly mu toog, yaayi Waly mu ngi toog, Njaga Oro mu ngi toog, sama doom Seydina Muhammad mu ngi toog, ñu bokk waxtaan. Li mu wax ne dafa ñëw pour ñaan Pour ñu arrêter coow li. Dafa ñëw pour ñaan parce que xam nañ ne que ki wax moo nekkul ci yoon te kenn waxuloowu ko loolu, kenn sant ko loolu. Moom mu ne te li muy def ñeme na ko, dafa bëgg jàkkaarloo ak presse bi pour imam yooyu ñëw, ku nekk wax ci li nga xam ne moom la xalaat. Ma ne ko neew ma di nga am li ngay wut, neew ma doo ko am, mais ñun tam, pour mu leer, bëgguñu frustrer avocat yi parce que tàmbil nañu seen liggéey. Boo xëyee xëy nga arrêté procédure, ñoom tam mën nañoo gis seen bopp ba bu ëllëgee boo leen soxlaa duñu la wuyu. Du da laa wax, imam?
Dëgg la.
Mu ne ma loolu dëgg la. Ma ne ko xëy na bu ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, ñoom avocat yi ñu gis ne waxtaan wi am na, mën nañ cee sukkandiku xëy na bay wañ seen loxo ñaan leen ñu bàyyi. Waaye nag mu ngi ñëw léegi, damay bàyyi kàddu gi ak imam. Maa ngi jégul nag góor gi.
Cheikh Thioub.
Imam Cheikh Thioub, kii moom képp kuy seetaan RTS ci weeru koor di nga ko gis muy wax. Te Sénégal war nañoo changer. Xam nga Yàlla lu mu namm mu am ak koo mën a doon. Su ma jëlee ci jëmb ji nga xam ne moo fi jóge tey, muy Ousmane Tanor Dieng, bépp jeune boo déggee daaj di nga ko ñee, ndax ku teel a liggéey la, teel a am ay responsabilité fii ci Sénégal, teel fee am ay ndomba tànk yu kawe. Am na jamono yoo xam ne ku waxul ak moom, non, doo dégg daal. Am na jamono yoo xam ne moom la ñuy wër, waaye tey suñu borom jeexal na ko tey, Yàlla ngoog. Am na yoo xam ne d'accord nañu ak ni mu doon doxale, am na yoo xam ne d'accorduñu ci, mais dafa am valeur yoo xam ne dafa nekkoon ci Sénégalais, mais léegi nekkatu ci. Ndax su ma gisee man dans le net, nit ki boo d'accordul ak li muy def, Yàlla moom ko, man nga ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Soo ko mënul nga téye sa làmmiñ. Waaye di wax naan c'est un virus de moins ci doomu Sénégal bu day ni moom, te ay Sénégal di ko wax, loolu c'est honteux pour le Sénégal. Man xaw ma nit ñi léegi lan moo leen dal. Déggoo la ak moom, wala ni mu doxee neexu la, wala kee mu faral moom, yow ki nga xam ne moom nga faral, moom farul ak moom, d'accord, parce que àdduna moo ni tëddee. Mais Yàlla jël na ko, ne Yàlla na ko Yàlla yërëm. Même bu dul dëgg sax ci yow, ginnaaw da nga koo contre, soo mënul nga noppi. Mais c'est un virus de moins, quel que soit X, Ousmane Tanor Dieng mérité wul loolu, imam.
C'est un fils du pays, waaw, jërëjëf.
Ñii nag lu yàqu ñoo ko yàq, ñii lu defaru it ñoo ko defar.
Dëgg la.
Ñi ñooy borom quatrième pouvoir bi. Ñu ngi ni le temps que sa yeneen naataango yi di ñëw.
Di ñëw.
Bisimilaay, nga wax ak ñoom.